Di leen ndokkeel. Waxoon naa fan yéene leen kilifa ak yàlla yi dafa waxoon ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jihaatul woon, da doon fayu. Ba ma ko waxee nag, bëri nañu ko weddi ci ñoom ne loolu kilifa gi waxu ko. Vidéo bi laa ñëw tegal leen ko ngeen dégg ko. Wax na ci lu gën a garaaw sax loolu nga xamante ni maanaam waxoon naa ko. Wax na ci lu gën a doy waar loolu, ngeen teewlu vidéo bi.
Ñi ci def fu leen déggal baat yu ñaaw, déggal leen ay yàq yu ñaaw, mu ne fayu fayu ak jihaad bokkut. Saaba yam baxoon Makka ñuy waaj te bëgg a dem fekk ko Medina te mënagu ñooy dem, na leen baayam doon def ak ñi àndoon ak baayam, moom la dégg ci Medina mu naqadi ko lool te mënta dem Makka ndax bëgg da xeex ak baayam. Xalal yu ñuy jël ci ñoom, mu dégg nag ne baayam xedd na am njëgg, mu ne kon nag nañ leen tàccu nangu ci seen njëgg ma fayee koo ko xalal yañ jël ci saaba yooyale indi ko ci suñ biir, su ci ñooñu mën a jot baax na, su ci ñooñu mënta jot. Baayam xàndut ca di ndax bëggut a xeex ak baayam. Baayam dégg na ko dal di tàmbali daqas nag ne fëgg ndënd nag ne acci leen dana xam ne maa ko jur. Dal di jëm la loola rek, njëgg ma sax raw nañ di, waaye nag moom ci boppam dikk naa ak dooleem nag, waaye bañ dajee dee fañ dikk ne ko sa bopp bayam yi nii sa baya ko def nag neexut ko nag, waaye nag ah danañ dawal leen, dawal leen, dawal leen, bari na comme ne dawal leen, waaye mën na ne àkkal leen. Bañ koy càtt su ko yóbbu su ko fekkee woon yow ma may leen déet, jégal leen ma ci, waaye boobu ba rek lañ ko yëg am njañ leen di woon. Kon kii fu doon fayu jiyaatu doon.
Ngeen vidéo bu baax a baax a baax, dégg ngeen li nga xamante ni wax na ko ci lii lépp. Waxoon naa ko, gaa yi génnoon di ko weddi. Nga xamante ni wax na ci lu gën a garaaw, lu gën a doy waar li nga xamante ni man waxoon naa ko ci. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jihaatul woon, da doon fayu. Mu dem ba mu yàgg sax mu ne maanaam dañoo dagg bopp waajuróom ne ko am sa bopp waajur waa ngi nii. Nga xamante ni moom sax waramaalu ko nekk di wax di ko wax wax ju war warmaal, déedéet, dafa jaar ci digg bi. Waaw, ne ñu dagg bopp waajuram ne ko am sa bopp waajur waa ngi nii. Mu ne bu ko fekke woon sax dana wax rus leen ma ci, waaye dañ koo dem dagg rek ñëw bett ko jox ko ko. Xoolal wax ju doy waar ji kilifa wax ko, nga xamante ni mboolem yàlla yàlla bu ngeen dégg muy wax, wala mboolem ku mel ni Moussa Diagne ku ngeen dégg muy wax, da ngeen xam ne lii muy wax ci weenu kilifaam la ko nàmpe. Lii muy wax ni moom Moussa Diagne ci weenu kilifaam la ko nàmpe. Moussa Diagne bu waxul lu dul lii waxul dëgg, lii képp la mën a wax. Keneen ku wax lu wuuteeg lii waxoo dëgg, dangaa daw di làqatu di rafetal, waaye dëgg gi ci ñoom mooy nga wax wax ju bon ji, wax yu suufe yi, wax yu doye di, wax yéefar yi nii. Ñoom lii lañ xam, lii lañ nàmp, lii la ñuy dund, lii képp lañ xam, lii la ñuy dund. Doomu Cheikh Moussa beneen bi génn na barki démb la wala démb di ci waxaat, di wax ne Moussa Diagne li muy wax nii yépp ci seen waajur la ko nàmpe, ndax avant muy ñëw ci moom xamu ko woon. Te lii waxoon naa ko, neewoon naa avant Moussa Diagne di ñëw si ci kilifa gi xamul woon lii, daawul wax lii. Waaye ba mu ñëwee nag lañ tàbbal ci moom si jëmmam lii si jëmmam ji. Man tamit ba ma ñëwee dañoo tàbbal lool ci sama jëmm ji ak keneen ak keneen. Yàlla dem ba dimbali ñu génn ñu ci ak ñi ciy génn ñëpp. Moussa Diagne moom tamit noonu lañ ko naxee ba dugal xam-xam bu bon bii ci moom, muy wax li muy wax nii, mënut a wax du dul lii. Moussa Diagne leneen lu wax du dul lii du dëgg. Lii dëgg ci moom mooy li muy wax. Ñeneen ñi koy ñëw waxul dëgg, ñeneen ñi làqatu di nëbbatu di ko dund ci biir, yor ak kéefar gu bon gu ñuul nga yor ko di ko dund ci biir, boo génnee di jéem a rafetal, boo wéetee ne ko iyyaaka na'budu, yow laay jaamu, yow xërëm bii, yow misiba naar laahi gi, yow kéefar gi. Boo wéetalikoo naan ko di làqatoo ko nëbbatu naan ko bu ma ci feeñ ak yooyu, xam nga ne loolu misiba naar lay la. Loolu nga teel see génn wan ko gannaaw, set ci wecc moo gën ci biir ak ci bitti, nga bañ a nekk naafiq. Moussa Diagne nag li ñu ko xamal dafa génn taxaw dëggal ni lii lañ ma xamal. Ay doomi borom woote bi, ay doomam génn nañ ñoom tamit dëggal ko. Xanaa kay xalifa bi ak ñeneen ñi ñoo jéem a nekk di daw di làqatoo yooyu, waaye génn leen ngeen dëggal li ngeen nekk ne ñun ci lii lañ nekk. Murid yi ñëpp xam nañ ne léegi bokkoo leen ci murid gi. Ñeseen gi, ñeseen yi génn nañ wax ne yéen tamit bokkoo leen ci ñeseen gi. Waa kamit yi nag, waa kamit ñoom moom nee nañ ci ñoom ngeen bokk, ndax yéen a bokk ànd dajji alxuraan, bokk dajji rasulullahi, bokk di dajji yàlla, bokk di dajji aj Màkka ak lépp ngeen bokk daj. Yéen a bokk même pas-pas, yéen a bokk même wax ju bon ji ngeen am, gàddu ko jëmale ko ci yàlla ko yonenteem. Kon wax dëgg yàlla foofu ngeen bokk, ñoom ñooy seeni mbokk. Bu doon da ngeen a réer, gindeeku ngeen, ndax dëgg wax dëgg yàlla seeni mbokk ñëw nañ. Bu doon da ngeen doon wër seen famille, seen deret fi ngeen bokk, ñooñu ñëw nañ, muy waa kamit yi ci ngeen bokk.
Kon nag dëgg Yàlla, murit gi moom seet na wicc ne bokkoo leen ci. Taaliba bàyyi ñoom tamit ne leen bokkoo leen ci, ndax bokkoo leen xam-xam bi te dund gi du dara loo xamante ni bokk la ngeen ko. Waa kamit nag moom yéen a ànd bokk di saaga yenente beeg alxuraan ak lépp. Kon nag wax dëgg Yàlla, ñoom ñooy seen i mbokk. Kon kilifa gi lii muy wax nii, lii muy wax moo njëkk a wax wax yu doy waar yii yëpp ci ay waxam la, ak yeneen yoo xamante ni yor naa ko, yoo xamante ni wax yu doy waar la, yoo xamante ni li mu wax lépp sax, est-ce que sax taalibe dabagu nañ ko ci wax. Xoolal lu doy waar lii mu wax, maanaam bopp yenn bopp waajur yenente bi lañ dagg, mu jaar ci digg bi nag. Xool ni mu ko waxee, nga xam kii xamul sa kuy rasul léegi, xamul fi ñu ko war a teg. Koo xamante ni bu to bu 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 maanaam wax ci yëkkati sa baat ci kanam kenn waru ko def. Koo xamante ni du def mukk dul lu ko Yàlla digal, mu am ndigal ci jihaad gi, nga ne jihaad gii mu doon def da doon fayu rek. Te yow yaa wax say taalibe ne leen bu leen tooñ, bu leen fayu, bu leen xëccoo, nga ne Rasulullah moom da doon fayu. Yow li nga xamante ni yow dee nga seen taalibe nañ ci set wicc ndax baaxut, ndax dafa suufee, nga bëgg a jël loolu jiñ ko Rasulullah. Maanaam askan wi nañ xalaat bu baax a baax a baax. Lii may jihaad di ko xeex, li tax duma ci deltu gannaaw 15, ragaluma ci lu Yàlla bind. Su ma yoroon junniy bakkan, bakkan yépp danañ dee ci jihaad gii. Su ma judd, su ma mayaatee sax ma judduwaat, dama ciy nekkaat, danaa ci nekk ba dee ci. Su ma mënee, su ma noonu judduwaat, danaa judduwaat nekkaat ci ba dee ci. Di ñaan sama njaboot gépp nekk ci lii ba dee ci, ndax liggéeyal Yàlla gënu koo rëy. Ndax kéefar gu doy waar gii jàkkaarloog lislaam, fesi ne taxaw ne lislaam du jug mukk, ne balaa am jàmm dana màbbal lépp lislaam, lépp rasul, lépp Yàlla. Kooku dinaa taxaw ak képp ku pare pour jàkkaarloo jëflante ñoom. Xam ni bu Rasulullah ñëwoon dana jàkkaarloo ñoom, bu Serigne Touba ñëwoon dana jàkkaarloo ñoom, bu Cheikh Alhaji Malick ñëwoon dana jàkkaarloo ñoom, bu Baay Ñas ñëwoon dana jàkkaarloo ñoom. Ndax yàq diine moo leen tax a jug, yàq pas-pasu jullit ñoo leen tax a jug, sànq ndaw ñi ñoo leen tax a jug. Kéefar gu doy waar la ñuy woote, misiba naaru laahi la ñuy woote. Danaa leen tegal vidéo bi nga xamante ni doomu Cheikh Moussa Thiat mi moom it moo ko waxaat, di gën a dëggal lii nga xamante ni moom laay wax. Ñoom ñi ngi weddi rek, mais saa su ne seenu njaboot ñoo may dëggal. Doomi ki woote woote bi, doomi ki woote woote bi nga xamante ni moo wax ne yenente bi jihaadul doon fayu, dañoo dagg bopp waajuram. Maa leen tegal vidéo bi ngeen dégg mu dëggal ne lii Moussa Diagne di wax ci kilifa ga la ko nàmpe. Soow mu bon mii, soow mu ñuul mii, soow mu mbalit mii, fóotit mii, lu bon, lu xasaw, lu xeeñ lii, ci kilifa ga la ko nàmpe. Moom la moo tax moom rek la mën a gàll. Kon mënta wax dudul lii muy wax. Kon lii doomi borom kilifa gi ñoo ko seede, wax ko ne gars yi léegi dañoo ragal di tàppe di deltu gannaaw. Kon nag wax dëgg Yàlla, di ne leen bàyyi ngeen teewlu vidéo bi.
Départ liggéeyu Cheikh Moussa la de, te Cheikh Moussa Diagne waxul dara, deful dara. Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru moo wax lépp. Cheikh Moussa Diagne li muy wax xamul ko woon. Cheikh Moussa Cissé moo ko jël, xamal ko ko, jox ko leer gi, ne ko demal woote ko. Ne ko nag fekk dégguma coow li, liggéeyee woo ko. Lu tax mu wax ko lool? Parce que Serigne Touba Xaadimu Rasuul bi mu yëkkatee lii, coow loo xalaat lu dul coowu dina fekk na ko. Ñu jàll yonentu Yàlla Muhammad bi mu yëkkatee lii, coow lu dul coowu junne ba ay bakkan des ci fekk na ko ci. Moo xam Eesa, moo xam yonentu Souleymane, moo xam Noon, moo xam Yusufa ak comme ci mënta doon, lii moo ko fekk ci yoon. Gis nga ñun ñëpp nag lañ dëggoon ba taxaw fu ko raw la Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru dëgg, parce que moo ne xamu yonentu laa, xamu du ma yonentu, waaye lañ joxoon yonentu yi lañ ma jox xarfin bi harfin. Maa ngi digal yàlla yàlla yi, benn yàlla yàlla amul droit song benn yàlla yàlla. Maa ngi wax ci suñu biir kër gi, benn yàlla yàlla amul droit song benn yàlla yàlla. Dañ ko bàyyi xel. Cheikh Moussa waxoon na ko bis, waxoon na ko lu yàgg, wax ji doog ak léeg-léeg géej la goo xamante ni façon jën wu ne ci jën wu ci waay jàpp ci lay reer. Cheikh Moussa Diagne li muy wax yëpp xam-xam la ci ku xam li Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru woote. Ñii dañ koy ñeme wax ko, ñii ñàkk ko ñeme wax ko, ñii di masta.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Baye Moustapha Sarr la dajji bidaa ak sirk ak bépp jikko bu suufee. Ñu fas yéene ñëw indi ay leeral ci vidéo bi nga xamante ni Baye Djiby Seye def na ko fan yi, di ci jéem a weddi wax ji nga xamante ni Baye Cheikh Gandigal wax na ko. Muy wax joo xamante ni Baye Cheikh Gandigal dafa indi ay dalil yu leer naññi, nga xamante ni moom Djiby Seye bu ko weddee sëriñam la weddi. Baye Cheikh Gandigal dafa indi ay audio yi Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, teg audio yi Cheikh Moussa di wax, muy dajji li muy wax, di leeral li muy wax. Kon boo ko weddee, weddiwoo Baye Cheikh Gandigal, waaye Cheikh Moussa nga weddi, ndax dafa teg audio yi Cheikh Moussa. Cheikh Moussa di wax ne dafa demoon ci ab gisaanekat, pettaawkat, daal di ëf, daal koy jox pour mu seetal ko ba xam kan mooy xutbu samaan gannaaw bu fi Serigne Touba jógee. Li nga xamante ni nit koo xamante ni bu sa jullit xawee wér tuuti rek, yooyu da nga ko seexloo def. Moom mi nga xamante ni mi ngi wër seesu xutbu bi pour toog ci seesu xutbu bi, moom mooy dem di gisaane ji. Kon loolu Baye Cheikh Gandigal waxu ko, waaye Cheikh Moussa moo ko waxal boppam, moo ne moom moo dem ci sëriñ yi gisaane, ñi xam te dañuy seet di pettaaw, te mu nekk lu araam, lu bon, moom moo ci dem di seetlu, moom moo ko waxal boppam.
Moo wax ne bi mu seet, bi mu defee listixaar kan mooy xutbu samaan, ñu won ko benn kilifa. Ndax ban ko wanee kilifa ga dem na fa am demu fa nag, waxu ko. Ndax booy seet dara pour man, lu tax nga bëgg koo xam mooy boo ko xamee nga dem ci moom. Gannaaw seet na kan mooy xutbu samaan, ñu wax ko ne ko diw sàngam mooy xutbu bi. Léegi est-ce que demul ci diw sàngam moom ko? Ndax kat boo fe booy wër dara moom am na loo koy doyee. Xanaa da ko doon wër kon ba xam pour moom lay doonam déet. Te loolu ay bërëb xutbu samaan du looy wër di ko sàkku ba xam yow la am di yow. Loolu moo lay xamal ne ki woote woote bii amut ndigalul woote. Nit la koo xamante ni ay daraja moo ko ñor, mbooloo moo ko ñor, feeñ moo ko ñor, daa am lu muy rëbb. Moo tax muy dem di wër ba xam kan mooy nangam, kan mooy nangam. Loolu dafa feeñ baax a baax ci kàddoom yi. Kon mbooleem li Cheikh Gandigal wax dafay indi audio Cheikh Moussa, Cheikh Moussa wax ba noppi mu doog a indi tontu yi moom Cheikh Gandigal. Bi mu waxee ne Serigne Touba dafa woote woon ci aada, doon woote aada, muy te Serigne Touba woote maanaam bàyyi aada, da lay bàyyiloo aada, nga bàyyi mbir yi nga tàmmoon, nelaw yu bëri yeeg lekk ba suur yeeg yu bëri nga commencé di ko bàyyi, commencé di jublu sa borom. Moom mu ñëw ne woote tarbiya bi Serigne Touba doon tarbiya, tarbiya aada la. Loolu Baye Cheikh Gandigal waxu ko, waaye Cheikh Moussa moo ko waxal boppam, ñëpp di ko dégg. Kon Baye Cheikh Gandigal li mu wax lépp ësël ba ëbët lépp dëgg la. Boo ko weddee Cheikh Moussa nga weddi, waaye weddi woo Baye Cheikh Gandigal. Léegi nag li tax nag nga génn di wax xam naa ko, ndax ki dégg ku seetaan vidéo bi da nga xam ne kii wax nii du Jibi Seye. Paa yi ñoo ko poñe, paa yi ñoo ko poñe, ñi jàpp fii, ñi jàpp fii, xëcc ko naan ko génnal wax. Gannaaw paa yi saa bu ñu waxee wax erreur, saa bu ñu waxee nit ñi xeeb leen, saa bu ñu waxee wax di gën a doyee di gën a feeñ, ñu ne nag booy bi yow nag génnal nga sacrifice sa bopp, nga jéem a wax, bàyyi ñun paa yi ñuy wax rek di toj dëkk bi, di tasaare kaas yi. Yow booy bi il faut nga jéem a génn, lu ko may kon dëkk bi toj, te dëkk bi toj na ba noppi. Seen xam-xam bi mbir mi explosé na, yàqu na. Li may wax rek, mbir mi bu doon jëmm la, ruux gi rocc nañ ko, jëmm jee fi des. Te coow li lu tax mu bëri nii mooy dafa neew yi, neew yi gim neew yi nag ci toj la jëm rek, sax yi lekk ko mu dem ba dellu ëdëm jeex tàkk. Loolu moo fi nekk. Kon nag sa génn gi nga génn di wax, da ngay xam ni kii wax du Jibi Seye. Yow li ngay wax yëgoo ko sax, sentiroo ko sax, da ngay forcer rek di wax. Waaye ay paa laay gis sa jëmm ji ñuy wax, paa yi lay forcer, paa yi nga xam te ne saa bu ñu waxee wax misi ba naar lay ñoo la génn di la wax loo, waaye li nga wax yëgoo ko. Wax dëgg Yàlla, li nga wax amul benn sens, amul benn solo, lu ñàkk fay da ngay wax. Cheikh Gandigal boo ko weddee, weddi nga Cheikh Moussa. Lu leer nañu te li mu wax lépp dëgg la. Xam-xam bii nii jógewul ci Serigne Touba. Li gën a doy waar mooy waajur Cheikh Moussa ba muy jógee ci Serigne Touba, ndax booba denc na soxna wala déet, loolu dañ ko war a lijjanti. Bu dee boobu dencagul soxna, kañ la fi Cheikh Moussa juddu bay dem ci Serigne Touba ba koy gis ñaari yoon? Gis-gis sax dafa jar a xoolaat, gis na ko am gisu ko, gis bi sax dafa jar a xoolaat ba xam gis na ko am déet. Kon xam-xam bii muy woote bu bon bii ngeen yor, xam-xamu kéefër gii ngeen bon ngeen yor, di ko jëm mbubboo ne Serigne Touba ngeen ko jële, du dëgg. Loolu la bàyyi Cheikh Gandigal leeral, te ci seen waxi kilifa la ko leerale. Seen waxi kilifa la ñëw teg ko, seen kilifa moo wax ba yeewaat boppam, wane ne lii muy wax nii jëlewu ko Serigne Touba. Loolu dafa war a leer te dee leer. Génn leen seen caaxaan yi ngeen nekk. Man nag loo wax ci man moom garawul, man sama jëmm ji sarax naa ko Yàlla, sarax ko yenente bi, sarax naa ko diine ji. Waaye lu ngeen laal ci diine ji ak ñooñ diine ji nag moom a songu leen moom. Baye Cheikh Gandigal nit la, kilifa la goo xamante ni lislaam moo ko ñor. Saa buñ laalee lislaam mu jug. Kon kooku képp koo xamante ni dal nga ci kawam, ndax lan dafa wax loo xamante ni dëgg la, lu leer nañu, lu set wicc, ñëpp xam ni dëgg la, ngeen xam ni secret yaa ngi nëbb, mi ngi feeñ, seen mbóot yi ngeen dencoon, mbir yaa ngi feeñ. Léegi nag ngeen bëgg koo song. Bàyyi leen seen caaxaan yi te ngeen deltu gannaaw moo gën. Deltu leen gannaaw seen caaxaan yi ngeen nekk. Ñëpp xam na ni ci ay caaxaan ngeen nekk, ñëpp xam na ni lii ngeen nekk ak kéefër la, si ak kemit ngeen nekk, lii ngeen nekk du diine lislaam. Loolu dafa war a leer te dee leer. Deltu leen gannaaw moo gën ku nekk di génn di wax, te ku ci wax daanu, ku ci wax gën a feeñ, ku ci wax gën a indi musiba naaru laay, ku ci wax wane ne ak kéefër nga yor. Sang daam barki démb la lañ ko tànc, mu taxaw ne gëmul affaire yi, gëmul ne Europe mooy àjjana ak ay mala yi ñooy sawara. Sëriñam ñëw dëggalaat ko, sëriñam ñëw, sëriñam bi ko gindi ci Yàlla moo ñëw dëggal ko. Moo tax ba nga ko waxee koro, mu ne ko sang daam li nga wax xalaat ko baax a baax a baax, say taalibe bi ñu ngi lay dégg. Moo tax am na kilifa yoo xam bi ma woowee dañ ne ma ñëpp dañoo ki maanaam pays bi ñëpp dañoo daw, ñëpp liñ amoon, liñ yoroon téye ko, dañoo daw, dañoo mujj daw xam-xam bi. Te loolu moo xam dañ koo daw. Yéen ñëpp daw ngeen affaire yi. Léegi daw gi gën nag mooy ngeen jéem koo dindi seen xol yi, seen xel yi, ñi ngeen ko defoon si ñoom, ngeen dem jéggalu leen ne leen di du dëgg, xam-xam bii nii du dëgg, ak kéefër la. Dem leen ngeen woo seen taalibe yi, ku am ku yor ay taalibe, wool sa taalibe yi, ngeen leen li ma leen xamal du dëgg, ak kéefër la, ak musiba naaru laay la. Lii mooy dëgg, lii mooy njub. La ngeen li leneen lu ngeen fi mën di def du leen jariñ, da leen lor àdduna, lor leen àllaaxira. Ay nekk fi di jéem a lay ak mënoo leen koo lay, lii ak kéefër la, ak musiba naaru laay la.
Loolu dafa war a leer te dee leer, dafa war a dugg seen bopp yi. Xam-xam bii ngeen yor, misbanaar laay gii ngeen yor, ci ak kéefër la, du lislaam. Képp koo xamante ni bëgg nga lislaam bu set wicc, na nga génn ci xam-xam bi ba set wicc te tuubaa te tuddaat baatu seede yi, xam ne yéefar bu ñuul kukk nga woon. Jibi Sëy, tuubal nga deltu gannaaw. Bu fekkee nag yii ñu la kii di la korkoral moo tax lii si àdduna nga koy bàyyi, fii nga koy bàyyi. Alxuraan ñoru la. Du tax alxuraan ñoru la mooy ba Moussa Diagne di saaga alxuraan, di jël xaalis di ko jox seen xalifa bi sa seen kanam la. Mu d'accord xalifa bi saaga alxuraan ba noppi yëkkati xaalis jox ko. Yaa ngi ne xujj di ko gis ba léegi génnoo vidéo, defoo ci vidéo. Te ban may pelente nga kontaan, nee nga yow yaa yóbbu pelente bi, yaa ko yóbbu. Te yow nee nga da ngay jàngale alxuraan. Alxuraan bi ngay jàngale moom la Moussa Diagne saaga sa kanam ba léegi dafa vidéo wax ci. Léegi nag ngeen njëkkante di def ci vidéo si Baye Moustapha Sarr ak di ko pelente yu kenn xamul, di yóbbu ay pelente yenn koy nangi nangi, yaakaar ne loolu mooy ndam. Kon alxuraan ji ngay jàngale, koppar gii nga ci xeeñ, alal ji ñu ci amee moo la ñor, waaye alxuraan ji ñoru la. Da ngay jàngale pour weer dee nga fayeeku, moo ko tabax këram di ko luyee képp ci yam. Xaalis doo ngay rëbb, waaye alxuraan ñoru la, taxulaa jóg. Ndax fu ñu koy toroxale di ko saaga doo ko yëg. Ndax lan di lay alxuraan yéen yëgoo leen ko de. Am na leen lu ngeen def alxuraan lu bokkut ak alxuraan. Am na ku ngeen gëm def ko rasul ku bokkut ak rasul. Am na ku ngeen gëm di ko jaam, ku ngeen def yàlla ku bokkut ak yàlla. Loolu dafa war a leer. Moo tax bu noon saaga yàlla ba déwén du leen saf, te buñ laalee seen kéefër gi ngeen jóg. Kon seen kéefër gi moo leen gën a ñor ci yàlla. Alxuraan buñ ko laalee du ngeen ko yëg, ndax am na xar alxuraan boo xam te ne moom ngeen téye gëm ko, boobu ngeen moo leen gën a ñor ci bii. Wax nekk leen ci dëgg ak njub. Doomu Cheikh Moussa barki démb la génn, moom tamit dajj alxuraan sànni fële ni ko Moussa Diagne sànni. Kon balaa kenn wax ak Moussa Diagne, nañ wax ak kooku ba noppi. Xam-xam bi moo baaxut. Yéen ñëpp nag, xam-xam bi ngeen yor xam-xamu kéefër la. Génn leen ci ba set wicc, xam ne ci mis ba naar laay ngeen nekk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.